Parce que opposition bi ci boppam, yow xam nga ko, ñoom ñooy demander l'audit du fichier. Budget 2021 bi, demal ci budget ministère de l'Intérieur, ñun la ñu war mooy inscrire alal pour la nga xamante ni moom la ñu war a def, muy 7 milliards ñu war ko def ci élection yi, ma nga ca. Donc ñun ba ñu paree yàgg na, waaye nag dafa fekk ne élection, comme ni nga ko waxee léegi, xam nga aussi il faut pas nga non non non, il faut pas nga contradictoire ci say waxtaan, parce que da nga wax sànq ne oui, est-ce que waxtaan bi jot na ba pare, ñëwaat daan ne est-ce que élection yi bëgg, alors que ñun pare nañ.
Parce que opposition bi tam dañ leen di jiiñ ne yéen amu leen volonté, amu leen volonté pour que élection yi am au plus tard mars 2021. Non, ndax amuñu débat bu gën a maanaam ci élection locale yi, respect du cadre du calendrier républicain waroon na mën a tax ñu amal élection yi au plus tard mars 2021.
Waaw, mais
Loolu laa la laaj.
xam nga taskatu xabaar nga, yow xam nga lan moo tax élection yi amul, parce que opposition bi dafa demander audit fichier électoral. Loolu est-ce que ñun la? Du ñun.
D'accord,
Fatou Abdou,
Bu ñu déggee Famara Ibrahima Sagna ñuy wax ne dafa démissionné, est-ce que loolu wanul gàllankoor goo xam ne dialogue bi am na ko ba tey mu indi li nga xam ne mënuñoo amal ay élection?
donc
bu ñu déggee nga wax, bu dee dafa démissionné nga wax ma information bi. Yow bu ñu déggee, man du ma sukkandiku ci bu ñu déggee, parce que man kilifa la.
d'accord. Alors on dañuy jàll parce que li ñu dese ci waxtu bëriwul te li ñu war a waxtaanee bëri na lool. Alors honorable, la question du troisième mandat, bu ñu koy laaj sax léeg-léeg, di leen ko laaj, di leen ko laajaat, di leen ko laajaat, saa yoo leen fi ñëwee, c'est parce que débat bi ba léegi tënk guñu ko. Bi ci mujj mooy avec la sortie de Aminata Touré, qui n'est pas n'importe qui, nekkoon na ci yéen, génn mel ni kuy delloo Sénégalais yi ci waxu démb njiitu réew mi ci ne moom tënkoon na ne troisième mandat moom da ko ci da maanaam moom pare na ci, bi mooy dernier mandat am, que ne loolu dañ ko war a dépasser. Est-ce que mën nañu dëggal kàddu yi Aminata Touré yooyu?
Xam ngeen da ngeen mën laaj rek di laaj, waaye man li ma la tontu woon muy septième fois tey, loolu laa lay tontuwaat ci affaire boobu. Xam nga mooy lan? Mooy président de la République wax na li mu ci war a wax ba pare ne ñu conduite bii ngeen war a am. Bis bu jotee lañ ca war a wax dinañ ci. Xam nga lan moo ñu intéressé? Que mandat bii mu yor, ñu wote budget bii nga xamante ne nii moom la war a doxal, li mu war a def ci chemin de fer bi ñu nattal ko ko, li mu war a def ci logement yi ñu nattal ko ko, li mu war a def ci social bi ñu nattal ko ko, li mu war a def ci santé bi ñu nattal ko ko. Ñun fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, loolu moo ñu intéressé. Maintenant nag, xam nga Sénégal démocratie la, ku mu neex wax lu la neex, waaye ku mu neex it ba ñu def commentaire bu la neex ci lu waay wax.
Mais Aminata Touré moom dafa tënku rek ci wax yi nga xamante ne sortie yu bëri yi nga xam ne le président Macky Sall génn na ko wax ne mandat bi limité nañu ko, bii mooy mandat wam bu ñaar waaye it mooy bu mujj. Loolu la Aminata Touré wax. Loolu yow ban lecture nga ci am? Moom la indiwaat.
Li ma lay wax mooy man li ma ciy wax, wax naa ko ci bis bu jotee. La ma ci war a li ma ci wax mooy awma commentaire bu may def ci mbiru troisième mandat.
Lan nga ciy wax? Moom lañu moom.
Parce que li ñu intéressé, xam nga lu tax?
Pourquoi? Pourquoi?
Parce que li ñu intéressé mooy mandat bi président sénégalais yi jox ko, nan la ñuy fexe mu réussir ko.
Muy dernier mandat bi. Muy dernier mandat bi.
Ma ne nan la ñuy fexe mu réussir ko. Les faits sont sacrés, le commentaire il est libre.
Alors boo nee ñu tënk ci li nga xam ne mooy directive bu mu waxoon, dañu ci gis Cheikh Oumar Anne yëkkati kàddu wax ne mën na amaat li nga xam ne mooy beneen mandat. Ñeneen ci wax ko, ku ci mel ne maître Babou, gis ki nga xam ne mooy Aliou Sall yëkkati kàddu yi mel ne ku delluwaat ginnaaw ci loolu nga xam ne waxoon na ko. Donc dafa mel ne ñi wax ne mën na nekkaat amaat troisième mandat du ñu am dara lu nekk seen ginnaaw, alors que ñi ko waxoon dañu teg seen ndombal tànk. Mën nañ ci jël exemple yu bari, Sori Kaba, maître Moussa Diop. Ban lecture nga am ci loolu?
Man Abdou Mbow du ma ñooñu nga wax. Li ma la waxoon laa lay waxaat. Donc li ma ci war a wax, wax naa ko ci, bis bu jotee dinaa ci prononcé wu.
D'accord, loolu leer na, loolu kenn mënu ci dara. En tout cas saa ñu la invité, même discours bi ngay tenir mooy constance bi ñu gis yow par rapport ak troisième mandat bi, waaw.
Absolument, parce que xam nga lu tax? Parce que xam nga lu tax? Xam nga réew dafay am nu muy doxee. Ñun dañoo yor kilifa muy président Macky Sall. Sénégalais yi wóolu ko, fal ko, falaat ko. Ñu ne ko bi ñu la falaatee, lii lañu bëgg nga def ko. Waa mais ay la yéwén mu woo ñu ne ñu yéen ñiy liggéey ak man, lii laa bëgg ngeen def ko. Waa mais ku ci àndul ak moom da ngay dem feneen. Man li mu def ci loolu laay ànd ak moom, lim ma wax ci loolu laay tënku ba gis leneen.
Très bien.
Bis bu ma demee nag ba bëgg a war a wax sama xalaat par rapport à telle ou telle autre chose, je le dirai.
D'accord.
Mais c'est pas par une pression bu journaliste wala ay mille questions.
Ok.
Par exemple Fatou Abdou, su ma doon ñëw fii 70 000 fois mooy posé la question, je lui dirai non, déggoo ma la, non non, déggoo ma la.
C'est l'actualité, c'est l'actualité, c'est le contexte, il faut qu'on en parle aussi hein.
Actualité musul doon actualité boo xam ne presque un an yéen a ngi ci. Donc actualité bi kon sori na, waaye li am mooy man la ma ca waxoon du ma ci dindi virgule.
Nga ci wax.
Yéen way politique yi yéen a koy gas de, su ko defee ñun ñu laajaat leen ko.
Non, déggoo ma la, ma ne bis déggoo ma la, moom moo ko génne.
La preuve de Aminata Touré moom moo ko génneewaat.
Woo ko nga waxtaan ci ak moom, man li ma wax waxtaan ci ak man.
Mënuñu la fi bañ a am te duñu laaj sa xalaat.
D'accord.
Ma ne li ma wax waxtaan ci ak man, mu ngoog,
Comme li nga wax rek, nangul nañ la ko nag. Waaw,
Nangul nañ la ko,
voilà.
nangul nañ la ko.
jaajëf. Muy constance boobu. Alors loolu daal moom kenn mënu ci dara. Dañuy wax ci alliance.